وجميع المؤمنين درا ولا خلاف نفا درا وجميع المؤمنين في الهدى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضروني. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، وأعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki déglukat yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare ci bis bi ak ci weer wi, weeru rajab bi ak bisu ajjuma ji. Di jiital ci nuyu bi ak siyaar bi sunu sang Seydil Muxtaar, di ko ñaanal ci Yàlla gudd fan ak wér. Sunu yeneen sang yi ci dëkk bi yépp, macha allahu, noo ngi leen di ñaanal ci Yàlla mu tëbb leen ci leeru mag ñi. Loolu lu yomb Yàlla la, Yàlla na ko def, allahuma amin. Ñëwati ci seen jotaay bi ñu baaxoo def ak yéen ajjuma ju jot ci kattanu sunu boroom, bu 10 waxtu jotee ba 11 waxtu tegal fanweeri minute. Di ndokkeel jullit yi yépp ci weer wi nu nekk, muy weeru rajab, waaye ci guddi gii di doog a jàll, muy guddi 27 gi, muy guddi gu màgg la ci jullit yépp, ndax ci la seen turandoo wi wàccoon ci Seydina Muhammad, muy julli ci la julli wàccoon. Kon jullit yépp ñu ngi leen ci ndokkeel, waaye di ci beral ab cër waa Tuuba, rawatina waa kër Serigne Fallou, ndax ñoom it macha allahu am na ci cër bu rëy bu nu bokkut ak kenn. Gannaaw bu nu bokkee ak jullit yépp guddi gi ci ak wet, waaye am na lu ñu jagoo, tax sunu sang boobu ci bis boobu la gane àdduna. Kon ñu ngi ñaan ci Yàlla mbooleem lu ci waay def ci ay yëngutu, la nga ci yaakaar ci ab yool, sunu boroom defal la ko ba mu kawe sa njort. Dana nu ñëw sax incha allahu ci mbirum julli, waaye bëgg nañu rek tëj sunu xasida gi ñu doon waxtaan kero, muy taxmiis. Dëgg la naam, ñëw nu woon ngir firi ko, dañ ko doon tëjee sunu waxtaan wi doon def ci istixfaar, muy jégglu. Bëggoon nag indi xasida gi tëje ko ak yenu ci indi yépp, ndax waxoon naa ne sayyidul istixfaar bi nga xam ne moom la yonent bi jàngale ne moo gën ci lu ab jullit mën a jéggaloo Yàlla, bañ tudde ko sayyidul istixfaar. Ba Sëñ Tuubaa taalifee xasida gi ba mu jeex, da ko koo tëje. Ñu bëggoon rek feeñal tuuti ci maanaa yi ngir ñi ko fonkoon gën koo fonk, ñi nga xam ne jotuñu woon a jàpp ne noo yooyu la làmboo ci ay maanaa it, ñu xam ne jéggulu moom mënu la ñàkk, jéggulu mënu la ñàkk, ndax mooy fóot sunu mbóot yi, sunu bawaatin yi. Jéggulu Yàlla moo koy fóot. Bàkkaar yi ñuy toggoo ci ay wax ak i jëf ak i xalaat, li nu ca mën a génne mooy di jéggulu Yàlla. Di jéggulu Yàlla war nañ koo def, ndax mbooleem yi nga xam ne yépp day jonjoo ak nun ci suñ dund, dañ koy nettoyer, di ko setal, mbubb ma ak yaram wa ak barab ba ni dëkk yépp dañ koy day laaj ñu di ko nettoyer. Te jàpp naa ne Ni yooyu di tilime, sunu baatin yi moo ko gën a mën a tilim. Kon war nañu koy sonne ci wàllu setal lu ëpp ni ñuy sonne zawahir yi. Ndax ngeen ji mbindéef mi Yàlla ne loo defete neex na ma, muy Seydina Muhammad salawatullahi wa salaamuhu alayhi, moom wax na ci lu wér ne bis bu set lu mu xat-xat dana jéggulu Yàlla 70 yoon. Te Yàlla nee na ko loo defete neex na ma, danaa la jàppale ba ñëpp xam ne jàppale naa la. Kooku mënoon naa toog fas say yoxoom, waaye taxut mu def noonu, daa wéy continuer di jéggulu Yàlla ba noppi di ko di ci woote te di ci sawarloo. Xasida gi muy taxmiis ba ko Sëñ Tuubaa ubbee ayatul istixfaar yu mi ngi ci téereb Yàlla bi, sunu borom di ci digge ak njëggal ci képp koo xam ne jóg na ngir sàkk ko ci moom. Sëriñ bi dafa mel ni ñu def nit ñi ay xaaj, ay groupe, groupe bu ci nekk mu génne, mu feeñal seeni ñaawteef ba noppi joxoñ leen Yàlla ne leen kee rekk moo leen ci mën a génne. Loolu lu am solo la, loolu lu ama am solo la. Waxoon naa ne 34 ci ay juróom-juróom. Li bi nga xam ne nag moom rek laay jukki tey ba noppi tëj ko, muy boo xam ne daanaka manes na ne ku ko yër ku ne da nga ci gis sa bopp, moom muy xaside gi. Waaye bii ma toll woon nga xam ne ci laa taxawe woon fi muy waxee naan xat xaama ibliisu, xat xaama ibliisu dhul ixwaai yufsidu ma min al maali aruumu dahra muxtazima lakin aluuzu bi rabbi qailan nadima astaxfirullaha taadaada alxurufi wa ma bi dikri min ayatin tutla wa min xikami, bi dikri min ayatin tutla wa min xikami. Muy istixfaar gu yaatu, muy istixfaar gu làmboo lu bari. Mu ne Iblis mi nga xam ne moom mooy campagne ngir ñi ngir ab kuréelam bari, te ab kuréelam ñépp sawara la ñuy jëm bu ëllëgee. Nee na Iblis moom fu mu toll mi ngi ma jongru di ma yàqal. Loolu kenn génnu ci. Iblis moom loo lam waxoon Yàlla ne ko subhaanahu wa taala may ma ba booba, suñ borom ne ko may naa la ba booba, mu ne ko lu ma mën a yàq ci sa jaam yi dinaa ko def. Loolee mu waxoon ba léegi ma nga ci. Fu mu toll foo dugg fekk ko fa, wala boog barab yu bari boo dem fekk ko fa. Jëf ju ne dana ci jéem a dugal daraam ngir yàq ko. Kon lii ku ko wax ku ne jàppal ne ah dugg nga ci biir. Nee na Iblis borom mbewte googu mi ngi jóg di yàq yi nga xam ne doon naa ko sàkku diirub jamono ci ay kawe, ci yu kawe. Waaye nee na maa ngi jóg rek dellu ci sama borom, wéeru ci moom te yaakaar ko, rëccu li ma jotoon a def waaye di ko jéggulu te fas yéene bañ caa dellu. Maa ngi koy jéggulu. Kon moom waxut sax 70 yoon yonente bi wax, ndax gannaaw yonente bi mooy def 70 yoon, yeneen doomu aadama yi ci def ku ci ne war ngaa jël sa limu bopp bu ëpp loolu di ko def, ndax ni yonente bi sete macha allah bariwut ñu sete noona. Loolu moo tax Sëñ Tuubaa ne maa ngi jéggulu Yàlla limub araf yi nekk ci téereem bi, limub araf yi nekk ci alxuraan nga xam ne ay fukk fukk la ci ay junni, yéen am na ñu koy génn di ko lim, limu arafi alxuraan ak yu bari ci biir téere bi sax tudd na fi lim bu ëpp boobu, ndax mi ngi jéggulu limub borom bakkan yi, mi ngi jéggulu limub gàncax yi, mi ngi jéggulu yooyu yëpp tudd na ko. Fu lim gën a baree rek jël na ko ne maa ngi jéggulu Yàlla lim bu toll noonu. Kon boo ko boolee jàppal ne kon boo jàngee taxmis yow jéggulu nga Yàlla lim boo xam ne mënoo woon a jéggulu mukk Yàlla lim bu ëpp boobu, ndax tudd na ci lépp lu mu xam lu bari rek tudd na ko ci limu mbindeef yi nga xam ne Yàlla doo nga xam nuñ toll. Sëñ Tuubaa tudd na ko ci ne maa ngi jéggulu Yàlla lim bu toll noonu. Waaye xasida gi la ca gën a am solo, la ca gën a mën a dalale xel, gannaaw bu mu jëlee boppam def ko muy ko doyadi, muy ko sàggan, muy ko matadi, muy koo xam ne Li muy def nam war a mel melu ni, waaye nam ca war a saware sawariwu ca noona. Waaye nag fu mu toll mi ngi dellu ci Yàlla di ko xamal ne ko yow rek laa ci yaakaar, awma kenn ku ma ci yaakaar. Ba mu demee nag ba bay tëj xasida gi, ba xasida gi jeex, da koo tëjee loo xam ne dafa mel ni ku amoon soxla su ub sa bopp, ñu ne la barab dong la mën a fajoo, nga dem fa ca njëlbéen ñu mel ni ku la gàntu, waaye nga toog fa di saraxu, di saraxu, di saraxu bañ may la la nga doon wut si. Lool boo koy jàng ba ci mujj gi, nam ko ubbee woon, nam ubbee woon xasida gi, sant gam santoon Yàlla, alhamdulillahi zil xufraani wal karami, summa salaamaani adda al xalqi kullihimi, ala alladi saada fi l arbaai wal ajami, Muhammadin xayri xalqillahi albihimi, man nartaji awnahu fi l hawli wan niqami. Booba tiitaangale mi ngi ci moom, njàqare li ak dem gi mu dem ba xaw a ñàkk yaakaar ndax tilim gu mu tilim. Waaye ba mu demee ba di ko tëj, alhamdu jim ko tëjee wuutee na ak alhamdu jëm ko tijjee lool. Ba mu koy tëj daa wax ne alhamdulillahi lamma qad qada watari, alhamdulillahi lamma qad qada watari, min baadi ma kuntu daa faqrin wa daa darari, xamdan yukaafi mazidan minhu fi lusuri, summa salaatu ala almuxtaari min mudari, xayri lbariyati min baakin wa mubtasimi. Alhamdu ji wuute na lool ak alhamdu njëkk ja. Maa ngi sant Yàlla gannaaw bu mu fajee sama aajo, gannaaw bu ma nekkee di ku wéet, di ku tumuranke, di ku yittewoo, di ku loru. Dafa mel ni kon gannaaw bu ma nekkee kon lor ja ak tumuranke ga ak wéetaange ga dañ na. Alhamdulillahi lamma xad xada watari. Maa ngi sant Yàlla gannaaw bu mu fajee sama aajo, gannaaw bu ma nekkee di ku tumuranke, di ku wéet, di ku loru, maa ngi koy sant cant goo xam ne du dañ mukk di yokk, di dolliku ci jamono yi, tey julli ak sëlmal ci sangu mbindeef yi, salawaatullahi wa salaamu alayhi. Noonu la tëj xasida gi. Loolu mooy muxammas bu mujj bi. Loolu mooy juróom juróom bi mu ko doon def, loolu mooy bu mujj bi. Kon li ma jublu woon rek ci indi taxmis di ko tëje, waaye di ci firi it yennati maanaa ci biir, bëggoon rek feeñal mbóot yi ne ci biir yenn yi ak maanaa yi, ndax nit ñi gën cee sawar, gën koo fonk. Jéggulu daal mbokk yi, dafa mel ni ni suñu yére yi soxlaa ku koy fóot, ni suñu yére yi soxlaa ku koy fóot, suñu yaram wi soxla ku koy sang, sunu barab yi ñuy dëkk soxla ku koy fomp ak a nettoyer, noonu la sunu biiri mbir yi soxlaa ku koy defar, ku koy nemmeeku, ku koy toppatoo. Te jéggulu moo koy defar. Jéggulu mooy saabu, mooy ndox, mooy lépp lu ñu jëfandikoo ngir setal sunu biir yi, maanaam sunu bawaatin yi. Kon loolu daal dinay nekk loo xam ne ku nekk war na ko boole ci say mbir, te xir ci lool, te xir ci lool. Ma ngay jéggulu nag, allahumma maxfiratuka awsau min zunubi wa rahmatuka arja indi min amali. Loolu woykat yu bari wax nañ ko. Am na benn woykat boo xam ne daanaka dafa mel ni wax jooju rek la tënk: laalla rahmata rabbi xiina yaqsimuha taati ala xasabi al isyaani fi lqisami. Loolu soriwut ak allahumma maxfiratuka awsau min zunubi wa rahmatuka arja indi min amali. Mu andi nag li ma waxoon, sayyidul istixfaar bi nga xam ne moom la yonente bi jàngale ne mooy baat yi gën yu nit mën a wax ngir di ko jéggaloo Yàlla. Kon taxmis a ngi noonu, waaye istixfaar a ngi noonu. Laaj nag ku nekk di ko saxal, di ko jàng bis bu nekk, te di ko jàng jàng gu teey, te di ko bañ, bul ko miin mukk ba di ko yàkkamte wala nga di koy ni ñu bari di jàngee luñ miin. Da ngay gis koo xam ne diggante xef ak xipp da ciy jàng wakaana xàqan wala gën, ndax da koo miin. Waaye googu jàng du jàng nga gën, jàngu cof rek la, cof di cof araf yi dem. Googu jàng du jàng nga gën. Gannaaw maanaam yi ak barke bi, mbóot mi ci araf yi la ne, da ngaa war a fexe ba tudd araf yépp. Bu fekkee ci yennati araf la nekk it, araf yooyu du yu fés, du maanaam du yu ñëpp xam. Kon yow tuddal lépp rek, tuddal lépp rek. Mooy jàng alquran, Booy jàng xasida, xasaayit, booy jàng ñaan yi, fexeel ba bul miin mukk ñaan nga ngay jàng ba di ko cof, ba di ko cof, dee ko tudd, dee tudd araf yépp. Benn nitu Yàlla waxoon na ne boo dee sikkar da ngay fexe ba baat ba ngay sikkar araf wu mujj ba nga di ko maas. Bu fekkee turu Yàlla ngay bul wax Allah Allah, fexeel ba dee ko maas, ndax boo continuer Allah rek man ngaa dem bu mujj nga naan laa laa, wala nga naan wax loo xam ne kenn mënu ko dégg. Waaye boo fexee bay maas araf wu mujj wa du yàgg mukk ba nga yàq ko wala nga manquel araf ya ca nekk, te loolu lu am solo la. Kon foofu la ñuy tëjee sunu buntu istixfaar, di ñaan ci Yàlla mu xiir nu ci, mu xiir nu ci nu baril ko, mu xiir nu ci nu baril ko, te it mu nangul nu ko di nu jéggal ba bis bu Yàlla dogalee sunu jóge fi ñu set wecc bañ a yóbbaale benn bàkkaar. Loolu lu mën a nekk la ci kaw bu ñu góorgóorloo ba noppi fonk istixfaar. Nit moom mënta ñàkk ay ñugg-ñugg ak i fagg-fagg, mënta ñàkk. Loolu moo dund gi moo ànd, aadama yotu gi moo nu ciy dugal, waaye nag di ko faxas, fexe ba benn bañ fa fekkante ak morom ma, loolu moo di farlu. Loolu moo di farlu. Fexeel ba benn tilim bañ faa fekkante ak sa moroom ci kaw ci ak moroomam ci sa kaw yaram. Boo ko defee rek incha allahu doo yegg ci tëre, doo yegg ci tëre, maanaam doo amub tër. Xañ na nga am ay benn benn pënd, waaye doo yegg ci ànd akub tër. Julli nag mbokk yi ci leen bëgg ñëw yeggale sunu waxtaan, ubbi waxtaan woo xam ne ci julli la ñuy waxtaan. Julli mbokk yi li war a tax ñu fonk ko dafa bari. Boo seetee mbooleem jaamu Yàlla yi nga xam ne dañ ko sant jullit bi, sunu boroom moo koy jox Seydina Jibril mu ñëw jox ko Seydina Muhammad salawatullahi wasalaamu alayhi. Noonu la asaka wàcce, noonu la woor koor, noonu la wàcce, dem Makka ak jaamu Yàlla yépp. Alxuraan ba mu jeex, alxuraan ba mu jeex, noonu la ko Yàlla yóbbante Seydina Muhammad, ñi ko jox Seydina Jibril ca na mu ko soobe, ca na mu dëppoo ak xew-xewee ya Yàlla bëgg, muy ñëw ba alxuraan jeex. Te it Seydina Jibril wax de Yàlla di ndaw lu mat, di ndaw loo xam ne ndaw lu mat ndaw la nag, ndax Yàlla moo ko wut te Yàlla daraam du manqué. Waaye ba mu demee ba bëgg santaane julli, ndaw lim baaxoo yóbbante ci jaamam ñi, yóbbante wu ko, da ko ne demal wool ma sa waay, demal wool ma Seydina Muhammad la ko wax. Muy loo xam ne bariwut lu mu ko daan gis, da ko daan wax rek am joxal ma ko, am joxal ma ko, demal nuyul ma ko, ne ko nangam. Fu mu fam nekk mu fekk ko fa, ne ko ne fa jaas, ne ko sa borom nuyu na la, nee na nangam. Bu dee lu ñuy wax mu wax ko ko, bu dee lu ñu koy jox mu jox ko ko, daa dina wërëñaat dellu. Waaye bi suñ borom demee ba nam ma joxe julli, da ko ne demal nga wool ma sa waay. Mu ñëw jël waayam ne ko ñëw luy sa borom, mu ànd ak moom dem ba barab bu fala baaxoo yem moom Sayyiduna Jibril alayhi salaam. Mu ne ko fii kat laa daan yem, munuma ko weesu. Sun boroom daa di fexe ba waayam ji mu woolu woon yegsi ci moom. Sun boroom moo fexe ba waaye waayam ji yegsi ci moom, moo xam nu mu ko fexee, waaye daal ba Seydina Jibril demee ba mënatu la dem, ne ko fii laa mën a yem, ki ñu woolu woon taxaw, sunu boroom fexe na daal ba kam woolu woon ñëw fa moom, mu jox ko julli, mu jox ko julli. Ci xereñu Yàlla waajaloon na ay yeneen jaamam ngir ku ci ne def ci la nga ci war a def, ku ci ne jouer ci rôle ba nga ci war a jouer. Noonu rek man laa mën a tekkee dugal gu yonent Yàlla Muusa dugal na ko loxoom alayhi salaam ci wàññi gum doon wàññiloo yonente bi limub julli yi. Ndax Seydina Muusa alayhi salaam ab yonente la, te Yàlla nit Yàlla yi yëbuñu ko, waxuma la ku tol lu toll ab yonente. Ñoom ñëpp xam nañ, ñoom ñëpp jox nañ sunu borom gëddaam.
Waaye Seydina Musaa da doon wàññiloo yonente bi limub julli yi, ndax fes na ne 50 la woon. 50 julli par bis la Yàlla njëkkoon a nar, lam njëkkoon a wax yonente bu ko ca bawoon néega ni kon jullit bu nekk da nga war a julli ci 24 heures yi 50 julli, 50 julli. Waaye saa su ñëwee ci yonente Yàlla Muusaa rek alayhi salaam, mu laaj ko, ba mu ñëwee mu ne ko 50, mu ne ko demal mu wàññil la ko. Ba mu demee ba mu ko wàññi, mu ñëwaat mu waxaat ko ko demal mu wàññil la ko, sa xeer yi mënuñu julli lii, mënuñu ko. Loolu rôle la bu ko Yàlla, rôle la bu lu ko Yàlla séddee la ci rañaan mi, lu ko Yàlla séddee la ci yonent bi nga xam ne jox na ko Seydina Muhammad, mu war koo dox. Loolu Yàllaa ko naree noona. Ba mu demee nag ba juróom yi sax nee nañ waxoon na ko ne ko demal mu wàññi waatal la ko. Yonent Yàlla Muusa dafa mel ni moom ku xam xeetu yonent Yàlla Muhammad la, salawaatullahi wa salaamu alayhi. Ndax juróom yi sax gis nga mënuñu ci dara, dañuy jéem rek. Juróom yi dara mënuñu ko ci, dañuy jéem rek. Loo farlu farlu rek du ñàkk julli goo xam ne ñëw na fekk la ci ay mbir nga xaw ko yeexe, te loolu ak ñàkk man dara dong lay firi. Ak ñàkk man dara dong lay firi. Waaye yonente bi ne ko mënatuma, rusati na maa dem di ko ko wàññiloo. Kon julli daa di yem ci juróom. Kon julli yi yonente bi jële woon ci guddi 27 ci weeru rajab, ndeyu koor, juróomi julli, maanaam julli yu juróom rekk la, muy suba, tusbaar, tàkkusaan, timis, gee. Kon bu ñu la nee jaamu Yàlla yépp Yàlla da ko yóbbante jox ko Seydina Jibril alayhi salaam mu andil ko yonente bi salawaatullahi wasalaamu alayhi, waaye julli yóbbante ko da ko demal wool ma sa waaye dafa toog ak moom face à face. Bu fekkee boobu baat valable na ci suñu borom, dafa toog ak moom wax ko ko, jox ko muy juróomi julli. Kon noonu Yàlla fonk julli rek doy na ci, noonu ko Yàlla fonk rek doy na ci jullit bi fonke ko noonu. Tam am nag yeneen njariñ yu bari yu ci nekk, yeneen njariñ yu bari yoo xam ne mënee su ko lim, waaye bëgg naa ci jukki ay benn benn. Noonu ko Yàlla fonke ba yóbbante ko, loolu moo tax yonent bi nee na salawaatullahi wasalaamu alayhi, bu bis penc jotee, jaam bu nekk bu ñuy seet say bagaas, fa julli ya nekk la ñuy njëkk a nemmiku, moom la ñuy njëkk a xool. Buñ ko fekkee muy julli yoo xam ne julli yuñ fonk la, julli yu ñu sonne la, sunu boroom day wax ne gannaaw kii nii la fonke julli, jërul ngeen di jàll ci yeneen bagage yi ci def, ndax ku fonk julli du sàggane leneen. Waaye safaan ba rekk valable na, buñ ko xoolee muy julli yu doy waar, julli yi këpp këppal, sunu boroom day wax ne kii mënatu la def lu ma ñor, ni ma fonk julli ba jaamoo Yàlla yépp ma yóbbante ko, waaye moom ma wool yonte ba mu ñëw ci man, ma jox ko ko man ak moom, nga xam ne kenn doxul ci diggante bi. Loolu waroon tax ñu fonk ko, ku koy sàggane kon mënatoo fonk leneen. Nee na day wax ñu kooku, maanaam ñu yemale foofu peese gi ñuy peese bagaasam. Kon ba tey mbokk yi, ak dund nga xam ne ay ati at lay doon, mën naa nekk ay fukki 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 at, nga di ko def ay jaamu Yàlla yu bari, def ci say guddi, say bëccëg, sa alal, sa waxtu, sa doole, lépp nga def ko ci, ba noppi nga dem ñàkk ko, ñàkk ko ngir sàggane goo sàggane julli. Loolu ëpp naa def, loolu ku ne war naa fexe ba mbañ laa dal. Te lii yonente bi moo ko wax salawaatullahi wasalaamu alayhi, nee na bu jaam bi ñëwee bis penc ak i bagaasam ak i ëmbam, ëmb ya def julli la ñuy njëkk a xool. Buñ ko fekkee muy julli yu ñu sonne, sunu borom danaan julli nim ma ñore, ku koy fonke nii doo sàggane leneen, waaye julli nim ma ñore ku koy sàggane doo fonk leneen. Kon jëratul ngeen di xool lennam, yem leen ci julli yi. Gannaaw baax na rek, jaam bi, sama jaam bi gërëm naa ko, waaye gannaaw julli yi julli la yoo xam ne kontaanuma ci rek, mënumaa kontaan mukk ci moom. Kon yóbbante gu Woogu yonente bi, woogu Yàlla woo yonente ba mu ñëw, jox na julli gëdd gu war a tax ñu nangul ko ko. Waaye njëkke gu ñuy njëkke julli bu ñuy seet jëfi jaam bi bis pénc, loolu it war naa mën a tax jaam bi bàyyi ko xel, fexe ba jox ko gëdd giñ ko war a jox. Ndax bu baaxee sa yeneenu manquement yi ci yeneen jaamu Yàlla yi sax du feeñ, ndax duñ ko xool ba di ko gis. Waaye mbokk yi, julli yi su fekkente ne melul na mu war a mel, julli yi su baaxut, su ci Yàlla kontaanut, sa yeneen jaamu Yàlla ya nga fonk, nga xam ne yaakaar nga ne mën na laa jàllale, loola du la jariñ dara, ndax duñ ko xool ba di ko gis. Kon julli jar na sonne, ndax loolu yi jar na sonne, ndax yooyu dolli ca it yonente bi salawaatullahi wasalaamu alayhi ba mu demee bay sukkuraat, yem mujj a dénkaane nga xam ne moom la mujj a wax, julli ca la bokk, julli ca la bokk. Nga xam ne kon manes na ne julli daal mooy diiney lislaam. Ndax mag la muy dénkaane bu demee ba ñàkk yaakaar ci moom, ba yaakaar ne dootu fi yàgg, la muy dénkaane fekk na muy lu ko ñor. Te julli noonu la demee ci dundu yonte bi, moom ci mujj dénkaane la bokk. Te loolu rek la yonte bi man, salawaatullahi salaamu alayhi, loolu la man, ndax noonu la ko Yàlla joxe julli. Yeneen jaamu Yàlla yi da ko yóbbante, waaye bii da ko woolu ba mu ñëw. Kon moom mënul ludul jàpp ne julli moo gën a fonk Yàlla, moo gën a ñor Yàlla ci yeneen jaamu Yàlla yi ci des. Donte jaamu Yàlla yépp yi ci nekk farata farata lañ, li ci war jullit bi moo ko war ci yi ci des yeneen farata yépp. Waaye julli moom, bu ko julli bi sonnee, dana gën a jox ak dundam njariñ, ndax yeneen rëcc-rëcc ya, yeneen manquement ya sax du feeñ, ndax duñ ko xool. Kon ci hadis yonente bi it, gannaaw bu mu ko dénkaane ba muy bëgg a dem, lu jiitu muy dem ak dundam mu nekk fi, nekk ci jàmmam, nekk ci biir saxaaba yi, wax na ba tàyyi ay kàddu yoo xam ne day wane ne di julli mooy diine. Yéen ngi dégg mu naan asalaatu imaadu diin, asalaatu imaadu diin, wax na ko ba tàyyi, ak yeneen ahadis yu mel noonu yoo xam ne da ciy wane ne diine lislaam jii daal, bu doon ab néeg bu taxaw wala bu doonu mbaar yëkkatee nga xam ne bu roccee ko mu daanu, nee na mooy diine, nee na yooyu mooy julli. Asalaatu imaadu diin loolu lay firi. Julli yu juróom mooy kenoy diine, mooy jën yi téye mbaar mi. Bu benn roccee ko mbaar mi jeng, bu ñaar roccee ko mu gën a jeng, ñett, ñeent, juróom, jën yépp bu roccee ko mbaar ma day daanu, am mbaar dootu fa ne. Kon loolu la asalaatu imaadu diin di firi. Julli, julli, julli mooy kenoy diine. Ba tey bokk na ci li war a tax ñu fonk julli loolu yi. Yonente bi nga xam ne moom la Yàlla yegg ak moom fu mu yeggut ak keneen, yóbbu ko fu keneen demut, wax ko lu keneen déggut, moom nee na asalaatu imaadu diin, julli mooy kenoy diine. Julli juróom mooy kenoy diine. Xamal ne ku la ko gën a dëgërle moo la gën a dëgër diine. Ak wax yu bari yoo xam ne yée nga ca alquran, yée nga ca hadis ya, moom mu jàngale ko moom salawatullahi wa salaamu alayhi. Waaye julli moomu mbokk yi bokk na ci li gën a tax kay ñu gën koo fonk. Doon na loo xam ne Yàlla du ko jéggale kenn ku ànd ak sam xel. Gis nga julli mii, yeneen jaamu Yàlla yi ci des nit dana ànd akum xelam ne jar ba noppi ñu teggil ko ko, woyofal ko ko, wala ñu jéggal ko ko. Gis nga koor, nit dana wér, waaye weeru koor fekk ko ci condition yoo xam ne charia islamiya ne ko man ngaa bàyyi ba woor, maanaam ba lii nga toll weesu nga doog a fay koor gi. Loolu maye nañ ko ci koor. Julli nag moom teggiluñu ko kenn. Moom lañ ci la fañ cay yem rek ci ak woyofal mooy wàññil nañ la ko, mën nañ la ko wàññil. Te wàññi ga it du yëpp de, yi nga xam ne mat na ñeent dong lañ lay may léegi-léegi boo nekkee ci xat-xat, ñu ne la ñeent yi jullil ñaar yi bàyyi yi ci des ndax xat-xat yi nga toll. Waaye bu dee weeru koor dañ la ni mën ngaa bàyyi koor gi lépp ko ba mu weesu nga fay ko.
Gis nga? Waaye julli moom duñ la ko may mukk, duñ la ko lebalit, dañ la koy def loo ca saasa, ndax noonu la wàcce, noonu la ko Yàlla bëgge. Waaye mën nañ la ko wàññil nag, yi mat ñeent ci defal la ko ñaar. Kon loolu yëpp day wane ne julli lu mat a fonk la, julli lu am solo la ci dundug nit ki. Waaye lislaam dana bàyyi xel lool nit ki bu tolloo ci jamonoy feebar. Feebar dana la wàcce jaamu Yàlla yu bari, dana la tere woor. Ki yor feebar bu dul wér mën naa faf bàyyi woor, te bu amee alal muy lele. Loolu waxoon nañ ko fi. Bu fekkee feebar la bu wér nag, dañ koy lebal koor gi, bu wéree mu fay. Waaye bu fekkee feebar la bu dul wér, may nañ la koor ga, wàcc na la. Boo amee alal nga lele, boo ko amul baax na. Waaye gis nga julli, mbokk yi, Yàlla leblewu ko, Yàlla ablewu ko, Yàlla maslaawu ci, kafu ci, kalu ci. Daa bëgg rek na mu la fekke nga defe ko noonu. Loolu moo tax fuqahaa yi jàngale nañ julli ku wopp. Ki wopp sax ba tëdd ci ab lal, nga xam ne mënta yëngal ab cër, waaye ànd naa ko xelam, bu ñu noddee ca jàkka ja dana ko dégg, kooku daa war a julli. Julli daa war a julli fa mu tëdd, daa war a jullee na mu mane, waaye duñ ko ko jéggal mukk. Jéggaluñu ko ko de, dañ ko wax mu def ko nam ko mane. Ki nga xam ne mënta yëngalub cër, tëdd ci lalu hôpital ba, ñu takk ay loxoom ak i tànkam, nga xam ne na ngay xame ne ma ngay dund rek mooy da ngay gis dënn bi jóg, wala nga xool bët yi mu ubbeeku. Waaye bu fekkee ànd naa kom xelam, waxtu julli bu jotee mu dégg ne noddu nañ, kooko ni julli waree ki wér noonu la ko waree, waaye dañ ko ne ngi jullee li nga mane. Kon bokk na ci li war a tax julli ñu gën koo def ci suñ bopp, te di ko bàyyi xel fu ñu toll, gën koo fonk. Lépp luy tere ñu def ko nañ ko war a defee, ñu fexe ba tàqale koog loola. Lépp luy tere ñu mën a teewlu, dañoo war a fexe ba tàqale koog loola. Ndax ñun nag bu nu waxantee rek li nga xam ne mooy wàllu suñu borom muy dëgg gi, sunu dox jox julli xàq des na. Loolu ni ma koy, li tax ma di ko wax mooy damaa gis boo demoon ci julleekaay yi, jullit yu bari da ngay gis ñuy julli seeni téléphone di sonné, te mu wóor la na yow yaa ngi julli mënoo wuyu téléphone. Waaw, lu teree nga tëj ko? Ndax bu sonee dana la yàqal, dana yàqal ñi ci sa wet. Waaye nag bu fekkente ne yow yaa ngi séentu ay yitte wala ay appel yoo xam ne yaa ngi koy séentu yeneen, du tax nga tëj téléphone. Da ngay dem ba ci biir jumaa ji nga gis ñuy wuyu téléphone, da nga koy gis. Yooyu nag ñàkk a jox julli xàqam, ñàkk ko fonk rekk lay firi. Te julli bokk na ci jaamu Yàlla yi nga xam ne sunu borom maslaawu ci, sunu borom mayewu ko, daa bëgg ngay teewlu. Lépp lu lay teree teewlu war ngaa mën a fexe ba tàqali ko ak loola. Dafa laajoon ku dem bay dem ca jàkk ji di julli ji, mu kàllaf nga, xam nga ne li ngay def lu la war la. War ngaa fexe ba doo xaar kenn di la fayloo sa téléphone. Jamono ji li gën a gàllankoor sunu julli yi, li ñu gën a mën a teree teewlu, jumtukaay yi ci la bokk, ay téléphone ak ay télévision. Da ngay gis kuy seetaan dara ba julli jot, mu bañ a fay télé ba, ba noppi di julli ci biir néeg bi. Xam nga ni kooku mënul teewlu, mënul teewlu, ndax néew na, maanaam lu jafee dégg lay doon, ngay julli ba noppi jàkkaarloo ko écran buy tàkk, ba noppi ne gisuma ko. Kon yooyu damaa defee ne sama maas gi koy def dañoo xamut ne julli nii la ñore Yàlla. Te julli gi ngay def bu fekkente ne baax na, yeneen rëcc-rëcc yi nga xam ne néewaana doomu aadama mucc ci, duñ ko gis ndax duñ ko xool. Ndax wér na ne jullit bi bu ñuy seet ay bagaasam bis penc, ca bagaas ya def julli ya la ñuy tàmbalee. Bu julli ya baaxee, bagaas yépp dana raw, kenn du ko gis ndax duñ ko xool. Waaye bu julli ya doyadee, bu julli ya baree ay dagg-dagg, ndax boroom xam-xam yi maase nañ ci ne boo dee julli, bu sa xel génne ci julli gi dem ci leneen rek, foofu day am ab dagg-dagg, day mel ni am mbubb mu am ay bënn-bënn, nga xam ne il faut nga daax ko. Léegi nag bënn bënn yi bu baree ak xottiku xottiku yi, day dem ba sol ko dootul jekk, dootul yomb. Kon saa su sa xel génne ci sa julli rek, jàppal ne Sa julli am na dagg-dagg, sab yool wàññi ko na. Bu fekkee julli gi bu fekkee fexe nga ba teewlu, def sa xel ci li ngay tari, def sa xel ci ràkke yi, def sa xel rek xool benn barab, bañ di def lenn lu lay luy génn sa xel. Boo noppee da nga am ci misaal rakka bu ne kilo, bu dee ñeenti rakk am nga 4 kilo. Waaye bu fekkente ne sa xele nga ci téléphone bi, sone na, sa xel ne ci kum doon lu may doyee, ndax day diw, ndax yow am nga bën bën bu rëy, sa julli am na bën bën bu rëy. Bu dee am mbubb la wala muy tubéy, am na bën bën boo xam ne macha Allah xawma foo koy gaare. Kon fexe ba loolu moo tax julli ñi koy jàngale nee nañ teewlu lu ci am solo, lu ko laaj la. Maa ngi woon ci yi nga xam ne mooy tax ñu moo war a mën a tax ñu jàpp ne julli lu ñor Yàlla la. Nam ko joxee bokkut ak ni mu joxee yeneen jaamu Yàlla yi. Benn ñaareel ba it, bu ñuy xool jëfi jaam bi moom la ñuy njëkke, nu mel ñu àtte ca ya ca des. Ñaar ñetteel ba, yonente bi nee na mooy kenoy diine, ni ay keno, ay poto yi ñuy sol ni mel ci bâtiment bi, noonu la julli mel ci diine, noonu la julli mel ci diine. Ñeenteel ba, julli bokkute yeneen jaamu Yàlla yi, ndax jaamu Yàlla ci des yépp danañ ko jéggal nit ki bu tolloo ci yenn xat-xat ci ak dundam, waaye julli kenn suñ borom jéggalewu ko, da la koy wàññil waaye du la ko jéggal. Julli feek yaa ngi ànd ak sa xel dañ la ko def loo. Loolu moo tax danaa taxaw tuuti ci julli ku wopp. Boo demee ci sunu téere bu am solo boobu nga xam ne danañ ko faral di ëndaale, muy téere sunu sëriñ Cheikh Ahmadou Bamba, al Jawharu Nafis, te muy téere bu tënku, téere bu gàtt bu yomb, te boo ko jàngee ba dégg la ca nekk da nga fer ijji ci fiq, ci jaamu Yàlla ba da nga fer ijji. Am na ci bunt boo xam ne bu julli ku wopp la ko tudde, ndax nee na wopp gannaaw kenn mënu cee mucc, te jullit bi daa war di julli ba kere muy tële, ba kere muy faatu wala muy tële, nga xam ne an tàgg na xelam. Bu woppee sax am na nu mu war a jullee. Kon julli ku wopp kon lu jara xam la. Faslun zukira fihi salaatul maridi min qiyaamin wa julusin wa xukmihima wa ma yataallaqu bihima, wa yajibu ala kulli mukallafin an yataallama masaila hada albaabi, id laysa ahadun maasuman min almaradi. Loolu mooy dëgg. Sëñ Tuubaa nee na jullit bu ne war naa gëstu nan lañ jàngalee nit ki muy julli bu woppee ba tëdd ci lal mënta yëngalub cër. Jullit bu nekk war naa jàng julli googu, ndax ku nekk ay wopp te xamoo wopp kañ lay ñëw. Mu di ko jàngale ci aljawharu nafis. Ma ngi fay wax naan walil faridati min al ahwali ma tuaddu sab'atan lada man alima. Nee na julli farata ci ku wopp am na juróom-ñaari anam yuñ ko sante, am na juróom-ñaari anam. Ku wopp kon ak lu wopp ji garaaw garaaw nu mat fu mën a yegg ci mettitu yaram, feeg mi ngi ànd akom xelam rek war na bu julli jotee mu julli. Waaye naka lay jullee? Nee na juróom-ñaari anam moo am. Walil faridati min al ahwali ma tuaddu sab'atan lada man alima. Ma ngay wéy nee na adaa'una al fard alayha awjaba al fuqaha wa kawnaha tarattuba. Nee na ki wopp juróom-ñaari anam rek ci la mën a jullee, te muy yoo xam ne fuqaha yu ñoo ko waral, waaye ñu tegale kayit. Maanaam ñeent yi dafa war, ñett yi dañ koo sopp, waaye ñeent yee moom nañu ko waxe noona nga ko war a defe. Moo tax mu ne arbaatun minha ala al ijaabi Thalathatu minha ala istihbaabi, ñeent yi dafa war, ñett yi dañ koo sopp. Ama allati ala alwujubi fal qiyaam duna istinaadin fa bihi aydan qiyaam, summa aljuluusu duunahu, summa aljuluus bihi kama bi nafsi cheikhina arrais, kama bi nafsi cheikhina arrais. Nee na noonu la ko borom Axdar yu tegalee. Naka noonu fuqahaa yépp ñuy wax ci salaatul maridi, julli ko wopp, nii lañ ko jàngale. Ah, julli ni ko Seydina Jibril jàngale yonente bi mooy dafa taxawoon, da doon taxaw bu julli jotee. Gannaaw bu ko Yàlla joxee ba noppi, yonente bi wàcc ñëw jaaxle lool, ndax jox nañ ko loo xam ne xamut nuñ koy defee, ndax fekkoon nañu doon julli, waaye julli yooyu bokkut ak julli suñ julli gii. Waaye jot na daal ndigal ci julli juróomi julli par bis, waaye waxuñu ko waxtu ya, waxuñu ko melokaan wa, mu ñëw ku jaaxle. Waaye Yàlla di def saa su waxtu julli jotee mu ne Seydina Jibril: demal nga wëri sa waay, foo ko fekk nga jiite ko julli gi, julli gi ñu war a def ci waxtu wi. Seydina Jibril daal di xool ci suuf ba seen yonente bi fa mu nekk, mu daal di fay wàcc ne ko jógal julli ko. Yonente bi daal di yëlëb ay yoxoom ca lam doon def ak lu loola mën a doon, daal di sàppe mook saxaaba yi mu àndaloon. Seydina Jibril jiite leen, waaye da doon taxaw. Seydina Jibril da doon taxaw, yonente bi di taxaw. Kon julli cosaan li mooy taxaw. Kon taxaw ku ko man noon nga war a def. Ku mën a taxaw, taxaw rek nga mën a def. Bu dee julli farata, boo mënee taxaw te taxawoo, sa julli baaxul. Bu dee julli naafile nag, bu la neexee boo sonnee mënoo taxaw, man ngaa toog, waaye nag genn wàllu lañ la doon fay boo taxawoon moom lañ lay fay bu dee naafile. Waaye bu dee farata moom, sañuloo mën a taxaw ba noppi di toog di def leneen lu mooy taxaw. Kon arbaatun minha ala al ijaabi, thalathatu minha ala istihbaabi. Ama allati ala al wujubi fal qiyaam duna istinaadin. Yow mi wopp, loo wopp wopp, soo mënee bu julli jotee nga jóg taxaw jonn bañ a wéeru fenn, noonaa gën, noonaay cosaanul julli, noonaa gën, noona mooy cosaanul julli. Seydina Jibril ba muy jàngal julli yonente bi da doon taxaw jonn, wéeru wutoon fenn. Yonente bi da doon taxaw jonn, wéeru wutoon fenn. Kon loolaay cosaanul julli, ku ko man noonu rek nga war a def. Boo ko mënut nag, bu fekkee mënoo taxaw jonn bañ a wéeru te doo daanu, kon fa bihi, may nañ la nga taxaw ba noppi wéeru ci dara, may nañ la nga taxaw ba noppi wéeru ci dara. Waaye nag na fekk mu wóor la ne boo wéeruwut daanu. Gis nga ñàkk gi suñu borom ñàkk a maslaa ci julli, fii nga koy gise. Ki wopp ba nga xam ne tëlatul lenn, bu déggee nodd gi mu wóor ko ni julli sàngama jot, mu ànd akom xelam, na jóg waaj julli na Seydina Jibril jàngale yoon yonent bi julli, su fekkee mën na noona, su ko manee. Su ko mënut, na taxaw ba noppi wut lum jàppandiku, wut lum dimbandikoo, ndax mu mën a mu man caa yokk dooleem. Loolu moo tax mu ne fal xiyaamu duna stinaadin, su ko mënut nag fa bihi aydan, fa bihi aydan. Bu fekkee ñaar yooyu yépp mënu ca benn, xalaatuta taxaw te wéeruwut, taxaw wéeru sax mënu ko, moom daal mënta taxaw, mënul taxaw. Kon nee nañ na toog, na toog, waaye na toog ak jëmmam bañ a wéeru ci dara. Summal juluusu duunahu, duuna stinaadin, yaani summal juluusu duunahu, su fekkee mën naa toog te du wéeru, na toog bañ a wéeru ci dara. Waaye nag moom de Yàlla dogal na sax far mënta toog, bu toogee mënta toog daal, mënta toog ak jëmmam. Ñu ne ko kon toogal te wéeru, toogal te wéeru. Ah, julli fekk na la ci ab lalu wopp hôpital, yaa ngi ci tëdd ci lal bi, man ngaa jóg toog. Ñu ne la jógal toog, bu fekkee mën ngaa toog, jógal nga toog. Mën naa toog, waaye bu toogee de buñ ko tegalul ngegenaay li fii, Boo moytul dana daanu. Kon ñu ne nañ ko tegal ngeganaay li wala leneen lu mën a yokke dooleem ndax mu mën a julli ba noppi. Gis nga noonu yi lañ ko bëggee. Ñeent yi nga xam ne dafa nekk lu war te it ñu santaane ko noonu, nga war koo tegale noonu, mooy yooyu: alxiyaamu duna stinaadin, wal xiyaamu maa stinaadin, wal juluusu duna stiyaadin, summa al juluusu maa stinaadin. Taxaw jonn bañ a wéeru ci dara boo ko mënee. Boo ko mënut nga taxaw boole ko wéeru. Boo mënta taxaw toog nga man. Boo mënee toog te doo wéeru moo ñu gënal. Bu fekkee mënoo toog te doo wéeru, toogal wéeru. Gis nga ñeent yi mooy yi nga xam ne ki wopp julli fekk ko ci wopp nii yii bu mu ci man noonu la war a def. Bu mu ci man, bu mu ci man, maanaam du ñu nangu sax nga man ci benn ba noppi di def ba ko yées. Déedéet, nga mën a taxaw ba noppi taxaw di wéeru, duñ ko nangu. Nga mën a toog, nga mën a taxaw wéeru ba noppi di toog, duñ ko nangu. Boo ci man ba noppi bàyyi koy def ba ko yées rek, sa julli day yàqu, sa julli day yàqu. Maa ngi ci buntu bi jàngale julli tukki ci Aljawharu Nafis, téereb Cheikh Ahmadou Bamba bi mu bind pour ñu ci tàmbalee jàng xam-xamu fiq bi nga xam ne ci la jaamu Yàlla ak nit di wére, ci la jaamu Yàlla ak nit di tegoo ci xam-xam. Boo ko jàngee xam-xam bi te sonne ko, lu nekk jaamu Yàlla gu ne man ngaa xam nañ ko santaane. Boo ko defee noona sa jaamu Yàlla dana wér. La ca des nag muy mbirum suñu borom mu nangu ko. Te boobaa la ca des mën naa yomb, ndax Yàlla moom jaamu Yàlla gi amu ci benn njariñ. Lu mu baax baax jëriñul Yàlla dara, lu mu doye di doye di wàññiwul Yàlla dara. Kon waaye li war jullit bi mooy na fexe ba jaamu Yàlla gi muy def na wér. Bu wéree rek li ci des moom Yàlla moo ko méngoo, te Yàlla moom lu mu des rek loolu mën naa yomb. Kon ñeent yooyu mooy ñeent yi nga xam ne noonu la ñu bëgg julli ku feebar. Taxaw jonn bañ a wéeru, taxaw wéeru boo mënta ñàkkat wéeru, boo mënta taxaw sax far nga toog bañ a wéeru, bu fekkee toog bi sax mënta ànd ak mënta ñàkk ànd ak wéeru nga toog wéeru, yooyu may nañ la ko. Waaye liñ la mayut daal mooy nga man ci benn ba noppi di def ba ko yées, di def ba ko yées. Loolu moo tax wax na ne xat aw jabu wooy wi ci topp, xat aw jabu tartiba zil ahwaali ala al mukallafina bittawaali. Nee na ñeent yee dañoo bëgg ñu tegale ko noonu ñu ko tegale, nanguwuñu nga may nga man ci benn ba noppi di def ba ko yées. Moom lay wax ci kanam, nee na waman bi xaalatin yusalli wa qadar ma fawqaha fal xukmu butlaanun zahar, radiyallahu taala anhu. Waman bi xaalatin yusalli wa qadar ma fawqaha fal xukmu butlaanun zahar. Nee na ku man benn ci yii man gu wér ba noppi bàyyee ko fa def ba ko yées, sa julli dafa yàqu. Loolu waxoon naa ko ca njëlbéen, waaye ak si woon ci wow yi. Lii nag fii nag la ko sëñ bi jàngale. Nee na ku man benn ci ñeent yee ba noppi bàyyi fa booba nga man def ba ko yées, sa julli baaxut. Kon ki wopp bu mënee jóg taxaw julli, bu ko mën bu mënee taxaw te du wéeru, lo noonu la ak julleem di wére. Leneen lu mu def ak julleem baaxut. Bu fekkee taxaw la man waaye bu wéeruwut mën naa daanu, may nañ ko mu wéeru. Waaye ki mën a taxaw wéeru bu toogee ak julleem baaxut. Ki nga xam ne mënta taxaw ma toog la man, waaye mën naa toog jonn ak jëmmam, bu toogee wéeru ak julleem baaxut. Loolu mooy wa man bi xaalatin yusalli wa qadar ma fawqaha fal xukmu butlaanun zahar. Ku man lenn man gu wér ba nopp ba ko fay def ba ko yées, sa julli baaxut. Loolu mooy ñeent yi nga xam ne dan ko waral, noonu lañ bëgg nga tegale ko noonu. Ma ngay ñëw ca ñett ya nga xam ne dañ koo sopp. Amma thalathatu allati xad nudiba tartibuna laha ala man tuxiba salaatu man an haadihi wana ala jambihi al aymani fa bil aysar wila summa ala zahri summa ala zahri fa in xaalafa fi haadi thalathati fa jaisan xufi, radiyallahu taala anhu. Keneen a ngi koo xam ne ànd naag xelam ba buñ noddee mu dégg ko, xam na ne julli sàngam moo jot, na daal di waaj nam mën a waaje.
Na mën a waaje, na mën a waaje, na waaje noona. Bu mënta jàpp, nañ ko andil suuf mu tiim ca. Bu fekkee tiim na ba noppi, moom mënta jóg bay toog, jóg xalaatu ko bay toog, ndax fa mu tëdd fa la tëdd, mënta jóg. Kooku liñ bëgg ci moom, lañ koy njëkk a sàkku moom mooy buy julli na tëdd wetu ndeyjooram bu ko mënee, bu ko mënut na tëdde wetu càmmooñam bu ko mënee, bu ko mënut na tëdde, maanaam na jaaxaan. Kon ki julli tëdd sax am na nuñ bëgg mu tëdde ni wetu ndeyjoor, boo ko mënul wetu càmmooñ, boo ko mënul nga jaaxaan. Imagineel koo xam ne dafa jaaxaan, ndekete ki jaaxaan sax nga xam ne mënta jóg, mënta wëlbatiku jël wetu ndeyjooram wala càmmooñam, kooku sax daa war a julli, kooku daa war a julli. Waaye noonu la ko mane, noonu lañ ko sant, na jaaxaan julli. Waaye ki mën a tëdd wetu, li wuutal rek ñeent yi ak ñett yi, mooy ñeent yee dañoo waxoon ne noonu ñu ko santaanee noonu lañ ko tegalee. Ki mën a taxaw te du wéeru, noonu rekk la ak julleem di baaxe. Ki mën a taxaw wéeru, noonu rekk la julleem di baaxe. Ki mënta taxaw waaye mën naa toog te du wéeru, noonu la julleem di baaxe. Ki mën a toog waaye daa war a wéeru, bu wéeru day daanu, noonu la julleem di baaxe. Yooyu nga xam ne ñeent yooyu boo ci man bàyyi ko def ba ca ba ko yées, sa julli baaxut. Noonu la ko sharia bëggee. Waaye nag bu fekkee tëdd wetuk ndeyjoor ak tëdd wetuk càmmooñ ak tëdd maanaam njaaxaanaay, ñett yooyu moom noonu lañ ko bëggee, waaye bu la neexee nga man benn ba noppi def ba ca des, te du tere sa julli baax. Ki nga xam ne mën naa wëlbatiku tëdd wetuk ndeyjooram, bu fekkee julli fekk na ko mu ne ci wetu càmmooñ gi te dana ko sonal, may nañ ko mu tëdd wet googa. Loolu moo tax ñeent yee ñu ne dañ ko waral, dañ la caa obligé nga jëfandikoo ko nañu ko tegalee. Waaye ñett yii nga xam ne moo wetuk ndeyjoor gi, wetuk càmmoñ gi ak njaaxaanaay li, kenn forcé wu la ci. Néewuñu la wetuk ndeyjoor boo ko bu fekkente ne mën ngaa wëlbatiku wetuk ndeyjoor rek moo tax sa julli baax, waxuñu la loolu. Néewuñu la bu fekkente ne da ngaa jaaxaan faaw nga wëlbatiku jël sa wetu càmmoñ wala sa ndeyjoor wala du baax, déedéet. Man ngaa nekk ci benn ci yooyu ba noppi mën a wëlbatiku dem ci ba ko gën, ba noppi yem ci nekk ci bi nga xam ne ci la julli gi fekk. Loolu mooy ñeent yee dañ koo waral, waaye ñett yi dañ ko def muy lu ñu sopp. Xawma li ma wax leer na wala déet, waaye ki nga xam ne daal dafa wopp, mi ngi ci ab lal, mënta jóg, xalaatu ko, mënu ko. Sharia daal lim ko njëkk a proposé mooy waajal na nga mën a waaje, nañ la indil suuf nga tiim ba noppi nga jullee, nga fexe ba jël sa wetu ndeyjoor, tëddee sa wetu ndeyjoor nga julli. Waaye wetu ndeyjoor googu bu fekkente ne man nga ko, waaye julli gi dalaa fekk nga jaaxaan te wëlbatiku gi dana la sonal lool, nee nañ la ndeyjoor gi kat, wetu ndeyjoor kat dañ koo taamu rek, waaye bu fekkente ne da nga ciy jële coono bu bari, man ngaa far wëy ci ni nga jaaxaane woon nga jullee noona. Donte jaaxaan mooy daraja bu mujj bi, ndeyjoor lañ taamu, wetu càmmoñ tege ci, jaaxaan mooy fi gën a suufe. Waaye boo mënee wëlbatiku jël genn wet gi ba noppi jaaxaan, du tax sa julli yàqu, du tax sa julli yàqu. Waaye li nga xam ne moom lañ bëgg a feeñal rek te muy lu am solo, mooy ñu xam ne julli Yàlla maslaawu ci, Yàlla jéggalewu ko. Yombal gëm ci dugal rek mooy boo tolloo ci yenn xat-xat yi, lu mel ni ngay tukki wala nga nekk ci yenn tumuranke yu tar yi, nga war a wàññi julli mat ñeent, may ne la nga def ko ñaar. Foofu rek la maslaam julli yem ci Yàlla. Foofu rek da nga sañ a wàññi daal ci yenn conditions yi, yi mat ñeent nga def ko ñaar. Waaye kenn du toll benn jamono ci ay xat-xat wala ci wopp bañ leen a julli gi farata gi mën nga ko ba. Déedéet, dañuy bëgg nga jullee ko na nga ko mane. Loolu moo waral julli ku wopp. Julli ku wopp. Sëñ Alaaji Si ci xarala gi, Sëriñ Mbàkke Mouhamad dem ci waxukaay gi, ci microphone bi. 11 waxtu jot na. Kon macha Allah, niñ ko baaxoo, mën nañ leen ubbil antenne bi, ku bëgg a dugg mu ñëw. Bu ko defee ñu yeggale. Numéro bi mooy 88 628 13 37, 88 628 13 37. Sëñ Alaaji, maa ngi ci ni ko wopp di jullee. Maa ngi tiim téereb sunu sëriñ Cheikh Ahmadou Bamba boobu ñu wax Jawharun Nafis. Sëriñ bi nee na ki wopp ak julleem juróom-ñaari anam la am. Ñeent yi dañ ko caa obligé. Bu mënee taxaw na taxaw te du wéeru. Bu mënee taxaw te du wéeru, may nañ ko mu wéeru. Bu mënta taxaw na toog te bañ a wéeru. Bu fekkee mën naa toog waaye mënta ñàkk wéeru, may nañ ko mu wéeru. Ñeent yooyu noonu lañ ko tegalee. Bu fekkee daa fekk mu tëdd mënta jóg, dañuy bëgg mu jël wetu ndeyjooram. Bu wetu ndeyjoor gi jàllee, wetu càmmoñ nga moo ca tege. Bu fekkee wet yooyu mënu ca genn jaaxaan. Waaye nañ waxoon ca ñeent yee ne bu mu ci man def ba ci def julleem day yàqu. Ñett yii moom demewul noonu. Ñett yi mën naa man yépp ba noppi seet bu ko ci neex mu def ko. Mën naa man yépp ba noppi seet bu ko ca neex mu def ko. Waaye sëriñ bi teg na ca ne am na wéeru goo xam ne day yàq julli. Am na wéeru goo xam ne mayuñu kiy julli lu mu wopp wopp mu wéeru ko ci dara. Wéeru googu mooy wéeru gan? Wéeru ci loo xam ne bu daanoo nga daanoo. Googu wéeru day yàq julli. Dañuy bëgg boo dee wéeru ci dara rek, maanaam nga rek xaw caa jàpp rek ngir mu yokk la kàttan. Waaye waxuñu nga bàyyeeku ca ba nga xam ne bu loola daanu woon nga topp ca. Moo tax mu ne: summa stinaaduna alladi tabtulu bi salaatu xaadiril xiyaami fantabi, huwa stinaaduna li cheyin nasqutu inda suqutihi lada man yuqsitu. Amma ida lam naku nasqutu walaw saqata da cheyu fa makruhun rawaw. Radiyallahu taala anhu wa nafaana bi barakatihi. Nee na wéeru gi nga xam ne day yàq julli ku mën a taxaw, ki mën a taxaw ba noppi bëgg, waaye daa mën a wéeru, waaye daa bëgg a wéeru, ñu wéeruloo ko ndax mu yokk ci kàttan. Wéeru ga yàqu julleem, nee na mooy mu bàyyeeku gu muy bàyyeeku ci loo xam ne bu daanoo loola daanu, maanaam bu loola daanoo mu daanu moom. Nee na wéeru gu ëpp day yàq julli, ndax dañuy bëgg nga am ca rek tuuti kàttan, waaye bëgguñu nga bàyyeeku ca kawam, ndax loolu firiwul taxaw. Bu fekkee li ngay wéeru da nga caa bëgg a bàyyeeku ba bu daanoo nga daan, day tekki ne yow mënoo taxaw, kon da ngaa war a toog. Moo tax mu ne waaye su fekkee li nga wéeru da nga caa yokk rek sa kàttan, waaye bu loola daanu woon sax doo daanu, nee na googu wéeru dañ koo sib, luñ sib la rek, luñ sib la rek. Fekk na daal ba mën naa taxaw, waaye wéeru na, lam wéeru it da caa yokk kàttan, waaye bu daanu woon du daanu, leel noonu dañ koo sib. Luñ sib nag àggul ci yàq julli. Amma ida lam naku nasqutu walaw saqata da shay'u fa makruhun rawaw. Ma ngi wéy, nee na wa in tujis li qaadirin ala alqiyam julusahu tanaffulan falan tulaam, lakinahu fi qawli kulli aalimi yuqda lahu bi nisfi ajri alxaaimi. Loolu waxoon naa ko. Mën a taxaw ba noppi toog, nee na mayuñu ko kuy julli farata, mayuñu ko kuy julli farata mu mën a taxaw ba noppi di toog. Li ñuy wax gappru. Am na ñoo xam ne dañuy sonn rek daal di gappru. Tey jii ni ma sonne, daal di gappru. Waaye bu fekkee yow miy julli gappru mën ngaa taxaw, jàppal ne julli woo, da ngay fo. Ndax lislaam bëggewu ko noonu. Lislaam daa bëgg boo mënee taxaw, loo sonn sonn sonn, loo sonn sonn, da ngaa war a taxaw boo mënee taxaw. Bu fekkee boo mënee taxaw ba sax day laaj loo dëgërloo, man ngaa jël dara dëgërloo ko, wala nga dend ak dara xaw caa kii sa loxo. Waaye bu fekkee mën ngaa taxaw, da ngaa war a taxaw. Sonn wala leneen waru laa mën a tax a toog. Bu fekkee julli farata la daal, boo mënee taxaw bu noppi toog, xamal ne sa julli baaxut, da ngaa war a julliwaat. Waaye bu fekkee julli ga naafila la, du farata, bu la neexee nga mën a taxaw bu noppi toog ndax sonn. Waaw kay, ki sonn, ki julli Kii julli ba noppi sonn tax mu mën a taxaw ba noppi toog, kay naafila lañ ko may. Waaye nag may nañ ko ko, waaye danañ ko xamal ne ko kat, ah, gannaaw da ngay naafila rek kat, julli gi du farata, waaye am na tuyaaba. Waaye mën ngaa taxaw waaye dangaa toog, jàppal ne lañ la doon fay tuyaaba da ngay am ca julli naafile gi, boo taxawoon, boo toogee te mën a taxaw, genn wàll nga cay am. Waaye gis nga sunu borom fi mu ne, ki nga xam ne mënta julli, noonu ñu dox, noonu ñu wax kii naafile, ki wopp dañ koo obligé mu julli ci condition yu mën a nekk, waaye na jullee nam ma ne, waaye bu defee la man ba noppi, yoolub ku julli lañ koy bindal, yool bu mat. Loolu ba tey lu am solo la. Wane na ne Yàlla lim bëgg mooy ñépp dugg àjjana, mooy ñépp rek am ngërëmam. Ndax jaamu Yàlla yi li muy nuru nuru lu xaw a diis ci ñun, loo def rek bu fekkente ne dencoo benn coono, la nga mën lépp nga def, Yàlla nangul na la ko, sa jaan wàcc na. Li nga xam ne kay nangu wuñ ko ci jaamu Yàlla mooy nga man dara ba noppi di def lu ko yées, te loolu Yàlla war na ko ëpp ci nun. Yàlla war naa ëpp ci nun nga man 10 ba noppi def 5. Loolu Yàlla war na ko ëpp ci nun. Naka noonu ma àggale bunt bi doon wax ci julli ku wopp. Nee na ki nga xam ne day naafila, bu ko neexee mu mën a taxaw ba noppi toog, waaye na jàpp na yoolu genn wàllu yool ba bu taxawoon moom lañ koy fay. Waaye nee na ma ngay wax meneen maanaam mu am solo moo xam ne jar naa xam, ndax mën naa dal ñëpp, comme ni ko Sëñ Tuubaa waxee ci njàlbéen gi, wa jawwasu, gannaaw bu mu waxee lakinahu fi qawli kulli aalimi yuqda lahu bi nisfi ajri alxaaimi, da caa teg ne wa jawwasu duxulaha man jalasa summa yaquumu baada dalika xisa. Nee na ak julli mën nga koo tàmbalee toog, mën nga koo tàmbalee toog dem ba ca digg julli ga, yaa xam ñaata rakk nga am, nga jóg yeggalee ko taxaw, yeggalee ko taxaw. Wa in daxaltaha wa anta du xiyaam wa baadu tajlisu falasta daa malaam. Waaye su fekkee dangaa tàmbalee julli gi taxaw, dem ba ci biir nga yëg néew doole goo xam ne ragal nga ne boo toogul léegi nga daanu, may nañ la nga toog. Waaye nag bu fekkente ne julli gi da nga koo yéene woon, yéene waale taxaw, kon doo sañ a toog, ndax julli ga na nga ko yéene waale woon rek, na nga ko yéenee rek ki njaal bi nga noonu nga koy mottule. Kon daa bokk ci li gën a wóor mooy boo yéene julli nga yéene julli rek, waaye bul yéene waale taxaw, ndax ngànt mën na laa dab lu tax dootoo mën a taxaw nga war a toog. Te nee nañ soo ko tàmbalee ci taxaw, yéene koo mottule ci taxaw, dem ba ci digg bi nga toog, duñ la ko may. Wa in daxaltaha wa anta du xiyaam wa baadu tajlisu falasta daa malaam, waaye in lam takun bi niyati alqiyaami daa xilan fa yumnau aljuluusu abada. Foofu la bunt bi jeexee, muy bunt bu gàtt waaye muy bunt bu riche, muy bunt bu am njariñ, muy bunt bu ñëpp war a xam. Ndax nit ki lu mu wér-wér, boo wéroon ba mel ni kama xamit, du ñàkk faw rek bis nga yëg ci sa yaram yoo xam ne wóoluwoo sa bopp di taxaw di julli, nga xam ne boobaa toog rek a fi sës. Bu boobaa nag da nga war a xam nii ñu ko tegalee, ban nga ciy def ak ban nga ci war a def ak loo ci war a moytu. Ndax li ñu la tere foo ko defee rek, ñeent yi nga xam ne dañoo bëgg nga tegale ko noonu, boo ci man nga def ko, boo ci man bàyyi koy def ba ci yées, ba ko yées, sa julli day yàqu. Ñett yi nga xam ne mooy ñett yi nga xam ne dañ koo sopp rek nag, bu la neexee nga man yépp ba noppi tànn ci bu la neex nga def ko. Loolu lu jar xam la. Boo dee yéene julli it nga bañ a yéene waale def ko ci ab taxawaay, ndax boo ko yéene waale ci ak taxawaay dem ba ci biir ngant dab la nga bëgg a toog, boobaa sa yéene day yàqu, te bu yéene yàqoo julli yàqu, bu yéene yàqoo julli yàqu. Kon léegi foofu maanaam ci buntu bi yéene ba tey, foofu lu bari lañ fi war a wax. Mbokk yi, yéene Boroom xam-xam bari nee nañ yéene jërul tudd ci làmmiñ, yéene julli jërul di wax ci làmmiñ mu am ay baat ñu di ko dégg, ndax waxoo ak nit ñi, Yàlla ngay waxal. Boo dee julli di yéene, Yàlla ngay waxal, te Yàlla am na yeneen nopp yu dul nopp yi làmmiñ di waxal. Yàlla am na nopp yu mën a dégg kàdduy xol, te yooyu sax la gën a soxla. Kon ki yéene na ko yéene rek ci xolam. Waaye léeg-léeg di kuy julli day waxaale julli ga, bu dee tusbaar mu ne tusbaar. Am na sax ñuy waxaale bis beeg yu kenn xamut, yowmul usnayni wala yowmul su, maanaam yooyu du yu ko jar. Dafa bari yu ñuy def ci sunu jaamu Yàlla yi, nay koor, nay dem Màkka, nay julli, yoo xam ne boo ko seetee ba seet du yu ko jar. Muy yu bari nag yoo xam ne ëpp na sax a dugg, ndax boo ci duggoon tey nit ñi ku dégg day def ne moom ngay waxal, te fekk waxoo kenn, sa bopp ngay waxal. Li ngay wax ñépp ci dugg, waaye yaa ci jiitu. Kon yéene jërul nga di ko wax, jërul tudd ci aw làmmiñ, ci xol rek nga koy feeñale. Te Yàlla ma ngay waxal mën naa dégg foofa, Yàlla mën naa dégg foofa, foofa sax la gën a dégg, foofa la soxla. Kon 88 628 13 37, Sëriñ Alhaaji Si ci xarala gi, Sëriñ Mbàkke Muhammad dem ci waxukaay gi. Ñu ngi doon def sunu waxtaan tey ci am solo gu julli am na ko solo, ñor gu ñor na ko sunu borom, ba nim def yeneen jaamu Yàlla yóbbante ko loolu, mu gàntul ko julli mu woo yonente ba mu ñëw, mu joxal ko ko boppam, mais amee jàkkaarloog moom, mu di ko xool, mu di ko xool, mu sant ko ko. Ba mu ñëwee it mu yebal Seydina Jibril mu di ko ko jàngal julli par julli, ñëwal ko tusbaar ci waxtu wu ñu xam, jiite ko ñeenti rakk, dem ba ca kanam mu ñëwaat jiite ko ñeenti rakk, dem ba jant so mu ñëwaat jiite ko ñetti rakk, ba mu julee timis dem ba ci kanam mu ñëwaat julli ko ñeenti rakk, ba mu demee ba fajar xar, asamaan di bëgg a set, ba nga xam tàmbali na leer, mu ñëw julli ko ñaari rakk, daa di continuer de, toogut de, ñëw na juróomi yoon, daa continuer. Fa mu ñëwee woon tàkkusaani dem, mu ñëw fi tey tusbaar jiite ko ñeenti rakk, ba mu demee ba timis di bëgg a jot mu ñëw jiite ko ñeenti rakk, ba timis jotaatee waxtu ba mu ñëwoon démb képp mu ñëwaat julli jiite ko ñetti rakk, ba mu demee ba juddu gi guddi gi bëgg a xaaj mu ñëw jiite ko ñeenti rakk, ba mu demee ba asamaan si gën a leer ca suba bis bu ñaareel ba nga xam ne gën naa leer, nga xam ne koo séen ci suba gi da nga xam góor la wala jigéen, mu ñëw jiite ko ñaari rakk. Ba mu noppee ne ko nag waxtu wu nekk fañ ko jullee woon démb mooy njaalbeenu Muxtaar ma, fañ ko jullee woon tey mooy mujjug Muxtaar mi. Kon muxtaari julli yi Seydina Jibril moo ko jàngal Seydina Muhammad salawatullahi wa salaamu alayhi. Waxtu yi ci topp nag muy daruriyaat yi, daruri yi wax al maanaam al waxtu daruri moom la ñu jàngale gannaaw bi yonente bi ak ñi ci topp ci ay boroomi xam-xam, ay sahaaba, leeral ahadis yi bañ xam ne waxtu wu nekk fii la ko Seydina Jibril ñëwee woon bis bu njëkk ba, waaye fii la ñëwoon ci bis bu ñaareel ba. Kon fa mu ñëwee ci bis bu njëkk ba ak bis bu ñaareel ba, waxtu wu nekk waxtu woowa mooy waxtu wañ gën a taamu ca waxtu te waxtu ca julli googa. Waaye bu waxtu wuñ gën a taamu jàllee, am na waxtu wu ci topp moo xam ne waxtu wu ko ñàkk pexe lañ ko tudde. Waaye bu waxtu ñaare yi waxtu yooyu jàllee, julli gu nekk bu waxtu farata wa jàllee wañ ca gën a taamu, waxtu wu ku ñàkk pexe wa jàll, la ca des mooy fay, waaye waxtu wañ ko waroon a joxe foofu la yem. Loolu muy njàngale mu leer, macha Allah. Nga xam ne hadis boobu yonente bi doon jàngale, doon jànge julli ci Seydina Jibril, boo ca delloo la ca boroom xam-xam yi wax, boo ca sukkandikoo fépp foo dem ci àdduna si da nga mën a xam Waxtu julli bu jotee kañ la, da nga ko mën a xam. Ndax ba ko yonent bi doon nettali, ma nga doon wax waxtu wu nekk fii la ma ñëwee woon démb, waxtu wi fii la ma ñëwee woon ci bis bu ñaareel bi. Te mandarga yi mu joxe woon nekk na mandarga yoo xam ne foo nekk ci àdduna si man koo jëfandikoo, man koo xam. Kon loolu macha allahu lu am solo la, lu ñëpp war a xam la, lu ñëpp war a xam la. Maanaam dafa laajoon julli, jullit bu ne, jullit bu ne dafa laajoon nga fexe ba waxtu julli wu nekk nga mën koo génneel sa bopp. Loolu mooy li jaadu woon. Ndax du ñàkk bis nga nekk foo xam ne julli war na la, waaye amoo kenn ku la mën a wax. Maanaam waaw, asalaamaaleykum. Waaw, sëñ Alaaji, allo, allo. Moom daa mel ni ñëwut. Indicatif bi ku mënoon wàññi tuuti mu baax. Waaw, allo, dafa dem. Waaw, dem na. Waaw, tubaarkalla. 88 628 13 37, ku bëgg a dugg foofu ngay jaare. Li des waxtu yu bëri, def naa 10 minute rek moo ci des, waaye liñ bëggoon a feeñal daal. Waaw, sëñ Alaaji, allo, allo, allo. Aleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, ñu ngi ziar baax.
Waaw kay, yàlla nu Yàlla nangul te nangul la.
Ziar baax.
Waaw kay, alhamdulilah, bisimilah. Dafa mel ni day daw ko ñëw de.
Waaw, ci déglu émission bi rek.
Waaw, mi ngi ñëw. Waaw, tubarkalla, jërëjëf. Aha, allo.
Di sant ci leeral yi.
Waaw.
Ak tuuti ci nit ñi nekk
Waaw.
Bitim réew.
Waaw.
Ne maanaam lu ci ëpp ci waa arab wala ñu ne bis.
Waaw.
Rek la ñuy woy. Bokk na fi la nekk Libreville.
Fan ngay woote?
Gabon laa nekk.
Gabon, waaw, moo tax ligne bi neexut. Waaw, bisimilah, waxal.
Ne dama bëggoon ko ñu leeral tuuti ci wàllu koor gi, ndax lu ci ëpp dañuy jàpp bis ne bis sangam la ñuy woor, bis sangam la ñuy woor, te duñu xool dara.
Ah, wàllu koor gi.
Ñu xool ci arab. Waaw, nga leeral na ci tuuti, bu ko defee ak mbokk yi leen déglu, ndax am na ñu leen déglu fii ci Gabon.
Waaw, tubarkalla, am na ñu déglu ci Gabon. Waaw, jërëjëf, ñu ngi leen di siyaare yéen ñëpp, tey ñaan suñu borom mu tawfeexal leen. Waaw kay, dem na de, jërëjëf. Kooku doon woote, mi ngi doon woote Gabon. Nee na daa bëgg ku leen dolli ay leeral ci mbirum koor gi. Loolu kon toll nañ ci jamonoom. Nee na ñoom ñi ne foofu léegi-léegi dañuy koor day jot, duñ xam kañ la ñuy tàmbale, waaye yooyu yëpp yitte la joo xam ne jullit bi da ko war a yittewoo lu jiitu koor gi di ñëw. Kon incha allahu digg nañ ko waxtaan wu jëm ci yooyu. Comme que tey waxtu yi moom jeex na ba noppi, te koor gaa ngi ñëw, incha allah bu ñu fi ñëwaatee danañ ko dolli ay laabiire, danañ ko dugal ci boobu buntu, lu nu ci xam ci lu mën a leer danañ ko leeral incha allahu. Waaye la ci gën a am solo daal mooy jullit moom dundam gi yëpp la war a yittewoo. Yittewoo dund gi nag mooy nga jàpp na Yàlla dala fi indi ngir nga jaamu ko. Jaamu bul xaar ba genn jaamu Yàlla ne këtt ne jonn nga doog a jóg di toppatoo. Da ngaa war a fexe ba niñ ko jàngalee, wut xam-xam bu tax nga teg say jaamu Yàlla ci xam-xam. Kon jàng diine daa bokk ci farata ji, jàng diine da cee bokk. Fexe ba ni ma ko waxee léegi, maa ngi woon su lu mel noonu, nga fexe ba julli. Léegi-léegi nga jox ni ab calendrier, mu ne la waxtu julli mi ngi ci. Waaye xam nga lu toll ni ab calendrier nga xam da nga koy def ci poos, borom mën naa xëy Tuba yendu, maanaam fanaan Tamba, ba noppi nga bëgg koo jox ay waxtu julli yoo xam ne loolu du nekk lu xel mën a nangu. Waaw, waxuma la Tamba, waaye mën naa dem sax meneen réew. Kon waxtu julli yi du lu ñuy def ci poos foo dem yóbbaale ko. Da ngaa war a fexe ba ni ñuy xamee waxtuy julli yi guddi ci biddiw yi, bëccëg ci jant bi, ci keroog jant bi, nga fexe ba xam ko. Loolu du dara, lu yomb la.
Ku nekk war naa mën a fexe ba foo mën a nekk ci àdduna, bu fekkente ne fu am naaj la bëccëg, nga xam dana am ker, nga mën a génn waxtuy julli. Bu fekkee guddi la, nga mën a xam xibla, nga mën a xamit waxtuy julli fu jamono ji toll. Loolu ku ne war naa fexe di ci, ndax léegi Yàlla poosel nañu appareil boo xam ne xam yooyu du dara ci moom, muy sun xel mi. Sun xel mi, mbokk yi, lépp lu la yitteel mën nga ko lijjanti ci sam xel. Te waxtuy julli yi dara gënu koo nekk lu ñor, ndax julli noonu la toll ci Yàlla. Gis nga yéen fi wax yépp tamit yoo xam ne lu tuuti la ci liñ bëggoon a feeñal. Juróom rek laa ci wax. Woogum woo yonte ba mu ñëw, ak ñàkk gum ci ñàkk maslaa ci du ko jéggal kenn, ak dénkaane bu ko yonte bi dénkaane, ak it njëkk gu ñu njëkk a seet julli yi ci bagaas yi bis bu ñu seet jëfi jaam yi. Yooyu rek laa ci génne, maanaam lo yi nga xam ne dana wane ne julli lu am solo la ci lislaam, kenn mënu koo lim. Ku ci nekk xam nga ci yu bari yoo xam ne sa morom xamu ko, waaye yii rek dafa doyoon, yi jóge ci Yàlla, yi jóge ci yonente bi, yi nekk yoo xam ne nit ki da koy dund. Xam nga dugguma ci njariñ li nit ki di amee ci julli, nga xam ne njariñul xel lay doon. Julli day leeral xel, julli day dalal am xel, te yooyu dugguma ci. Ki nga xam ne dafa fonk julli ba nga xam ne dem na ba julli bokk ci moom, bu julli jegee day bég ca nam koy waaje ak nam koy jooxee, ak bu amee soxla julli ba noppi dékk boroom ay yoxoom ñaan ko na xelam di dale. Yooyu ñëwuma ci, te yooyu yu baree bari la yoo xam ne capital la boo xam ne dara mënu koo jeexal, te yooyu yëpp mi ngi ci julli. Kon masha allahu, yeneen njariñ it yoo xam ne yi ci Yàlla jàngale. Ndax li tax Yàlla bi muy jàngale julli muy toog ba heure ba ko neex mu jekki-jekki bëgg yonent bi dagg lam nekkoon lépp daal di julli delluwaat ci. Loolu am na ay bind yu ci ne. Moo tax ñun ba nu ratee occasion bi ne ci julli ci fonk waxtu booba lanu tegoon fee lépp lu jëm ci rendez-vous. Ñun sunu ñàkk fonk julli, sunu ñàkk mën a julli ca waxtu ya, wala buñ koy defee day diis ci ñun gann. Loolu moo tax teguñu rendez-vous fenn. Dem nañ ba sax am nañ rendez-vous boo xam ne bokkut ak yeneen rendez-vous yeneen xeet yi, parce que dégg naa rendez-vous wolof, dégg naa ñun rendez-vous wolof bu la ne 2 heures laa ñëw xaar ko tàkkusaan. Lu tax 2 heures di firi tàkkusaan? 2 heures 2 heures la mbokk yi. Ki la ne 2 heures laay ñëw, bu 2 heures yi da nga ko war a séentu. Waaye moom it nag bu mu ne 2 heures laa ñëw, amuk jot tax muy ñëw une heure, déedéet. Ndax ki nga wax 2 heures la fonk rendez-vous mooy nañ jàngale julli rek nga jàppe ko noona. Sunu sëriñ su baax si ñi ci fonk julli ñépp, bu julli xasee jot mënatoo leen wax lu leen ñor, lépp la ñuy bàyyi. Am na sax ñoo xam ne booy wax ak ñoom duñ la wuyu, dootuñ la wuyu, dootuñ wax ak kenn, faaw danañ dem ba julli ba noppi doog a ñëwaat. Te am nañ ay yitte comme ñëpp, waaye bind bi dañ ko war a jàng na ko yonente, na ko Yàlla jàngale yonente bi, noonee lañ ko war a jële. Kon bokk na ci liñ gën a li nit li julli bu war a gën a jànge ci julli mooy fonk rendez-vous, fonk waxtu, te it organiser sa dund ba lu nekk nga wutal ko heure. Boo xëyee lii ngay def, ba Yàlla ne suba heure bi lañ ko war a julli, wane na ne suba kon da ngaa war a yeewu, da ngaa war a julli, boo noppee nga dugg ci activité yi. Wane na ne boo nekkee ci activité yi ba heure bi jot tisbaar da ngaa war a bàyyi lépp ñëw julli. Kon nit ki daa war a organiser ak dundam, lu nekk mu wutal ko waxtu, lu waxtoom jeex mu tëj ko dem ca la waxtoom ñëw. Loolu mooy organisation, te l'islam jàngal nanu ko ci julli. Boo demoon ci njariñ yi jaamu Yàlla yi am ci nit ki, jaamu Yàlla gune am na lu muy def ci dundum nit ki loo xam ne loola dong nga ko man, geneen jaamu Yàlla sax mënu ko. Waaye nag jaamu Yàlla gi bala mu laa mën a jariñ la tax Yàlla santaane ko, da nga koy teg fa ko Yàlla teg, da nga koy fonk na ko Yàlla fonke. Waaye bu dee nañ ma jullil juróom, nga ne danaa julli juróom, waaye saa su ma neexee laa koy def. Da nga yàgg julli di, waaye julli du la jariñ dara. Waaw, da nga yàgg julli, waaye bu fekkee da ngay toog ba mu neex la rek nga daal di julli julli yépp, comme ni ko ñu bari def. Ñaari ñun bu ñu amee liggéey bu xaw a kii, bu ñu xaw a jël Mag mu nekk moom gëm nga ne mënumaa ñemee julli, faaw waa danaa julli waaye damay toog rek ba féex. Am na ñoo xam ne bu ñu xëyee bu ñu jullee suba, julli yi leen di fekk ci yitte yi duñ ko julli mukk waxtu, dañuy toog ba féex rek. Loolu nag julli mbokk yi wàccewut noonu, julli wàccewut noonu. Julli ni mu wàcce mooy waxtu wi Yàlla bëgg ko julli, Yàlla day toog ba mu jot mu woo Seydina Jibril ne ko xoolal sa waaye fu mu nekk nga wàcc dem jiite ko julli gi nangami rakk, jàngal ko nuñ koy defee waaye jàngalaale ko waxtu wa. Kon yow mi bëgg julli jariñ la, yow mi bëgg risaalatu julli andil la lim jële ci Yàlla def ko ci yow, nga yóbbuloo ko ci sëg dund, na nga fexe ba julli nga jox ko àqam di ko defee noonu ko Yàlla jàngalee. Noonu yi mooy tax julli jariñ la li muy jariñ. Bu fekkee defuwoo ko noonu nag, dugal ci sa coobare, dugal ci sa bakkan, boobaa nag man ngaa yàgg julli lool, waaye du tax mukk julli jariñ la li muy jariñ, parce que jaaroo ko fa nga ko war a jaar, jaaroo ko fa nga ko war a jaar. Kon sëñ Alaaji, loolu bokk na ci li nu bëggoon a waxtaan ak mbokk yi ñuy déglu yépp, te jéggulu di ñaan ci Yàlla mu boole nu jéggal. Julli daal mi ngi noonu, ab anniversaire am ci lañ toll, waaye moom Yàlla mi nu ko sant juróomi yoon par bis moo lay xamal ne amul weer, amul at mi yépp. Waaw, ak li ci làmboo ni mu bare, nga xam ne julli boo koy seet yenn xeeti jaamu Yàlla yépp ngi ci. Kon julli mooy lislaam, ni ko yonent bi jàngalee, as-salaatu imaadu diin. Waaw, kon foofu lan leen di tàggoo ba beneen yoon incha allah, di ñaan ci Yàlla mu boole ñu dimbale. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Ilmu wal amalu yaani li ghayri daarayni yajlubani.